Ak première élection présidentielle du PDS ci poste alternative mu nekk nag bu njëkk bu fekkee daañu bokk ci élection yi sax, Karim Wade ku dekk la noonu nag lañ ko daal di xëy xamle, waaye nag moom mu nga foofee ca Dubaï, candidat PDS bi nga xam nag ma ngay waajal ak ñëwam. Loolu ne lañu daal di wax. Mu mel ni nag ab ku kawoo la ñu bëgg a indi, maanaam indi soppite wala def li nga xamante moom mooy surprise bu rëy. Hadj Mansour, est-ce que li leen daloon ñoom 2019 di leen dalaat ci 2021?
Dañu toog ba gis Karim. Khalifa, man maa dul commenté ti ci fantôme ba ma jot bi dañuy wax ci leneen. Karim bu ma nee na ñëw, mënul na ñëw. Sénégal dañoo nekk ci ay jafe-jafe, dañoo bëgg génn ci ndóol gu ñu ne, dañoo bëgg immigration clandestine. Yaa ngi wax sànq ci agriculture, yaa ngi wax ci ndaw yi ñuy déguerpir, yaa ngi wax ci souffrance sénégalais yi, électricité bi, yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoom teg nañ la lu ñuy teg 12 ans, dem nañ. Daa bëgg politique, nekk ci opposition bi, na ñëw. Foofu dong laa ci yem, na ñëw.
Lacrymogène moom il faut.
Non, vraiment na ñëw rek. Bu ñëwee fekk ñu fi. Bu dee Karim moom foog nañ 2000 ak léegi li mu fi def dañ koo fàtte.
Mais Alaaji, Karim mi nekk Qatar moom, est-ce que xam na lan la Sénégalais yi di dund?
ñu ngi koy xaar, na ñëw. Waaye yow moo tax ma ne dañuy caax, dañuy fowee, dañuy am ay ndaw yi leen toogal Sénégal. Gis nga partisan ak émotion gi nekk ci wàllu politique gu Sénégal, yooyu mooy dakk. Karim Wade, c'est-à-dire bi ñu koy topp, c'était une demande sociale. Li waa PDS mënut a dégg. PDS bi ñu ñëwee ci intercoalition laa ni woon waa Yewwi yéen a ngi def musiba. Lépp histoire di la jox raison. Motion de censure ñu opposé wu. Daaneel Aminata Touré, ñu jàppale APR. PDS ñoom nañ dem rek seen cas, merci. Parce que ñoom dañu leen a dénkoon li ñu dénk Macky Sall, dañ leen dénkoon Sénégal. Li ñu fi def, def nañ ko fi. Ñëpp a gis ñoom li ñu fi def, ñëpp gis nañu li ñu fi def. Et après diggante bi ñu foog ni fàtte xaj na fi quoi, bëgg ñu imposer Karim Wade. Waa Karim na ñëw. Karim sénégalais la de, Wade la sant.
Nañoo bokk ci
Doomu Ablaye Wade la, di surtout Morto la Wade. Doon dëkk Kajoor gii, doon Kajoor, Kajoor pire di garmi. Waaye Karim kenn teewu laa ñëw, ku la tee ñëw.
Ah.
Ki ko tee ñëw, lu muy wàcc ak lu muy mépp.
Ñoo jaaxal.
Alaaji, xanaa yow da ngaa bëgg ñuy dégg ay deux voies, trois voies, PDS deux voies, trois voies.
Déet.
Ah.
Doo ko bàyyi mu toog ci rukkam rek.
Déedéet, du ñoom am nañ doole ba léegi. PDS am nañu doole ba léegi. Loolu la ñuy wax ci élection législative yi. Gëmuñu ni yeewee leen yóbbaale woon. Am nañ doole ba léegi, nañu ñëw. Mais Karim Wade aussi, wax dëgg Yàlla, mënuñu koo def ci une journal pour waa PDS yi nekk Touba sama waay Khalifa di ñu wax ay Karim Wade. Karim am na njëgu billet d'avion Dubaï ak fii. Bi ko Macky nee demal ba léegi ñëwaatul.
À 3 mois des élections.
Xëy na bu Macky demee mu ñëw.
Est-ce que sax dina ñëw?
Ah, normalement.
Ah, ñu ngi koy xaar ci campagne.
En tout cas bi Macky demee, bi fi Macky nekkee ba léegi de, bi ko Macky nee demal ba léegi de ñëwaatul.
Waaye ñoom seen parrainage yi fu mu toll?
Ñan si?
PDS.
Awma ci ñoom lu may xalaat. Man PDS damaa bokkut ak Sénégalais yi leen wanaasu léegi léegi, parce que damaa fekk woon seen gestion ak li ñu fi def. Damaa fekk woon seen gestion ak marche électricité bi. Dama fekke woon bi ñuy dóor Balla Gaye bal muy daanu. Dama fekke woon bi ñuy dóor Malick Ba bal muy daanu Sangalkam. Dama fekke woon bi ñuy dóor Abdoulaye Wade bal yëmbal muy daanu. Dama fekke woon bi ñuy dóor xale yi bal fële ca Mbaan muy daanu. Dama fekke woon yu bëree bëri fii nii. Dama fekke woon détournement yi amoon ci 44 milliards chantier Thiès yi ñu koy tuumaalatante. Dama fekke woon tuumaalatante bi Madiambal Diagne di titré gestion bu bon bi amoon ci defar autoroute Cyrnos ak Cambérène. Dama fekkoon bi ñuy jàpp Bara Tall. Dama fekkoon bi Jean Lefebvre di ñàkk 5000 liggéeykat fii ci Sénégal. Ay PDS ñoo dañoo foog ni fàtte dafay xaj. Ñu ñëw bëgg ñu imposer waat seen bopp. Ma ne ère bu bees la ñu bëgg, nouvelle génération la ñu bëgg. Dañoo fàtte fii rencontre aussi bi fii li fi dugg ci ay milliards. Dañu fàtte Fesman. Dañu fàtte bi ñun journaliste doon wax ci rajo yi, Karim Wade mooy ministre du ciel et de la terre. Fàttewuñu ko. Karim Wade, Mamadou Ibra Kane defa mu interview, taxaw ni ko: "Monsieur le ministre, on les Sénégalais mun ma si mun ko c'est qui on qui yow, c'est toi qui veux dire qui on." Arrogance bi nekk ci PDS doy waar. Dañuy fàtte ni bu ñu leen dénkee, ñoom moomuñu réew mi. Nit ñi leen dénk ñoom moom réew mi, nañu ñuy sóoraale seen cas. Loolu moo tal day nguur gi nekk fii ci Macky Sall. Ministres yi nawloo wuñu ñu, moo tax Cheikh Omar Anne naan njàng mi gongo.
Ministre yi nawloo wuñu ñu. Moo tax Abdou Karim Fofana naan damay caaxaan, suukar a ngi ci dëkk bi. Borom discours bi. Man borom discours bi laa koy woowee, porte-parole du gouvernement, borom discours bi. Et tant d'autres. C'est-à-dire gouvernants yoo xam ni nawloo wuñu ñu, respecté wuñu ñu, et ñu bëgg jëmbataat ci bëti sa bàyyi. Waa Parti socialiste sax xajooguñu ak ñoom, dafa am lu ñu teg. Boo weddee, laajal benn xale bu tolloog yow te ñu dàqoon bàyyam bi mu nekkee policier, Abdou Diouf moo ko defoon. Bàyyi waa PS sax xajooguñu ak ñoom. Gis nga gestion wu ancienne idéologie yooyu la ñu doyal. Dañu bëgg am ère bu bees, Sénégalais yi dund lu bees loo xam dañu fi génne terrorisme politique. Fi ngay xool foofu lay xool, yooyu day dakk, yooyu dina dakk Sénégal. Nit ñi am seen liberté de penser, Sénégalais yi seen niveau yu yokk ba ñu mën a distinguer pensée ak xalaat ak partisan ak émotion. Suñu gouvernants yi ñu bëmax ci ñu niil, on peut rien distinguer, dañu niil. Su ma bëggee Khadija, Khadija la, kenn dootu ko tudd. Su ma tuddee Ablaye Wade, Ablaye Wade la, moom laa bëgg, kenn dootu ko tudd. Benn jour gis naa benn suq Bugaan di commenter naan may ñu jàmm, da nga bëgg a dellu siwaat. Man ko yow ay xotti na nga fa fekk ba nen ba di am pëddëx ak ndox laa fa nekkoon, mujj naa lépp nga soog a ñëw. Et tey nga bokk parti Gëm Sa Bopp di ma xas quoi, di commenter naan da nga bëgg a dellu siwaat, faux type. Man ko yow doom mankatu dàll bi, yow yaa ma respecté wul, waaye Bougane respecté na bu baax parce que xam na may may mën jóob. Du ma jaar fenn fu ma bàyyi ñàkk fayda, fu ñu may yebee. Fu doye di am wala xoolal fii ma bàyyi ko fa. Moo tax ñii di wax di commenter di kii, man leen li ma ñemee taxaw position jël ko ci Macky Sall, ñemewu leen ko. Bi may dëngoo ak Bougane di fa jógee yomboon na ci man, te dañu foogoon damay jóg nekk fa di saaga ak moom. Taluma yooyu, man émotion yóbbaale wu ma, honnêteté rek ak jub. Ci politique gi, ci presse bi, ci dundinu askan wi, foog nga écarter ci sa bopp émotion. Mais am fu lay ku bëgg a déformer say wax, taxawal ca saasa sa xalaat say kàddu, parce que ba ngay wax émotion animé wu la, da nga ko xalaat, da nga ko xalaat. Ñun on n'a jamais parlé de la politique de Macky Sall, ni de Bougane, ni de keneen. Ci personne bi la ñuy wax, mais bu dee politique aussi dañuy wax politique gu PDS ak li ñu def Sénégal. Diggante démb ak tey fàtte dafay xaj. Diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Ba ñu bëgg a di ñu imposer waat Karim Wade. Waaw, bu ñu bëgg imposer Idrissa Seck, la même chose. Mën leen fàttewuñu CD, toi et moi, xawma lui et moi, fii la ñu fekkoon. Nguuru Ablaye Wade, le ministre jël ay nervi fay leen, jox leen ay ndoxu duus, ñu koy ñuy dem ci kër nit ñi di ko xëpp. Nguuru Macky Sall tëj na ay journaliste, dañu koy dénoncer, di ko ñaawlu, rafetul. Dafa nga dakk. Mais nguuru Ablaye Wade dañ doon bàyyi ba journaliste yi wàcc, ñu ñëw du duma gardien bi, foton ko, dugg ci rédaction bi, toj lépp lu fay ordinateur, taal ko, dem ñibbi. Nguuru Ablaye Wade loolu moo xewoon. Ablaye Wade moo jëkk a tëj journaliste. Laajal Madiambal Diagne, laajal ñeneen ñeneen i journaliste. Ay waay, man Sénégal yi xawma lu tax seen xel mi démb la suñu yoon nekkul ci Karim Wade. Bu ñëwee lu ñu fi bàyyiwoon dong la fiy fekkaat.
Voilà.
Bu dee ñoom réew mi dañ ko tabax pour ñoom politiciens yi.
Baye Moussa, est-ce que balaa ñoo ñëw du fekk kaar bi bàyyi leen fi, ndax 3 mois li ci des bariwul de.
3 mois.
3 mois moom moo des ci élection yi. Ba léegi nii ñu ngi waaj pour ñëw.
Li As wax rek, xaas. Li mu wax rek moo ci nekk. Candidat fantôme moom wax ci, ndax yónnee na fi ay pick-up, ñu jàpp ne day ñëw battre campagne, kenn gisu ko. Ana pick-up yi ku ko mujjee campagne, fu ñu mujjee intercoalition? Ndax candidat boobu bu dëggaloon boppam 2019, Khalifa jamono boobu du ñëw. Jamono boobu PDS am na benn poids électoral boo xam ne su bëggoon renverser régime bi fi nekk, def allié ak parti opposant phare yi fi nekkoon, 2019 Macky Sall du am deuxième mandat. Ablaye Wade ñu ko doon xaar feneen, xaar candidat ba ñëw taxaw, jëmmal boppam, dëggal boppam, gagné terrain bi comme Ousmane Sonko, comme keneen, comme keneen, comme keneen, affronter li Khalifa Sall di daj. Mais lu ñu gis, lakk leen seeni carte d'identité la Ablaye Wade waxoon de. Moo ko waxoon. Kantaaka nag jamono boobu Khalifa, poids électoral bi PDS amoon terrain, maanaam gis nga siège vide ku ko def après dina la impacter. Siège vide bi PDS def te mooy Karim Wade toog fële. Waroon a ñëw affronter lu raw li baayam dajoon.
Siège vide bi mu def nag day impacté ci li nga xam ne mooy résultat yi PDS di am. Dafa bàyyi terrain bi ak ñeneen, ñeneen ñooñu gagné nañ terrain bi, Khalifa.
Di ko ñu ngi koy dominer, bien sûr.
Bis bu ñëwoon tey ba wàccaat ci làng gi ak Ablaye Wade lu mu ko jur ak Ablaye Wade lu mu mën a liggéey Sénégal, dana xam ne fekk na fi ay gone yu màgg, gone yu affronté, gone yu daj lu metti ak ki nga xamante ni moom lañ doon jàkkaarlool. Ba booba.